Waaw mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, incha allah tey lépp loo xamante ni tey mi ngi fii ci Xelcom dinañ ci taxaw ak yéen ci bis bi nga xamante ni tey mooy week-end berne bi, di week-end bu ama am solo. Nit ñi nag di ko def fa ama am solo, muy mbokki taalibe yi nga xam ne moom lañ àndal di def liggéey bi. Waaye nag ki nga xamante ni tey moom la suñ borom teg ci bopp liggéey bi mooy sëñ Cheikh Ridwane, dañ koy bàyyi mu nuyoo, incha allah dinañ seq ak moom ay laaj ak tontu. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay nuyoo baax, Cheikh Amadou Bamba Seck, di nuyu mboolem fondation Donay Mame Faty Diakhaté ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci réseaux sociaux yi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne wax nga ko léegi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Liggéey bi yàgg nañ ko def, tey ñu ngi ci ñaata at?
Waaw, tey mën naa ne ñu ngi ci suñu juróomeelu at parce que 2019 lañ ko commencé, mais ñëw Xelcom nag samp fi waañ 2019 dañoo tàmbalee ci juróomi mbana yoo xam ne nii Touba lañ ko toggee woon, yóbbu woon ko Touba Xelcom. Muy liggéey bu métti woon ci ñun parce que benn nag lañ amoon, togg ko juróomi mbana. Bi ñuy egg si Xelcom diggante timis ak gee la, boo fekk nag donga yi yaakamtu ko xiif a xiif bay bëgg a dem. Bañ ko weesoo ñu tàmbali 50 mbana ba diggante daawu jéeg ak daaw ak ren lépp ñu ngi ci 100 mbana.
Maanaam xalaat bi fu mu jógee, ndax ku gis ñu bari ñu ngi safar mais daanaka ci biir dëkk yi la ñuy yem, lan moo tax ngeen xaar Xelcom?
Waa Xelcom dañ koo ball lu ci jëfi Sëñ Saliou rek, dañ koo ball ci jëfi Sëñ Saliou parce que Sëñ Saliou dafa amoon yéene 96 mu ne dafa bëgg saabu safar commencé ñu tàmbali di berndeel dongo yi ba ñuy egg ci bis ba. Loolu man daara jama nekkoon man mii la ko waxoon, xañ na dem na jeneen daara wax ko keneen. La tàmbalee nag at moom ñu seetlu ne saa bu safar egsee daara yi dañuy tàmbali Sëñ Saliou lu nekk mu indi ko fi di leen ko fi defal ba keroog mu fi bàyyi ko. Bi mu fi bàyyi ko itam ñu xam ne ñun fondation Donay Mame Faty Diakhaté comme liggéey Sëñ Saliou rek mooy sunu yéene, donte mënuñoo jël 18 jours yëpp di ko def safar, ñu ne nañ ci tànn benn weekend boo xam ne ni moom dañuy bàyyi ko fi ñu nekk, dajale suñu addiya ñëw camper fii ci Xelcom, am fi vendredi, samedi, dimanche, daara yi fi nekk yëpp ñu toggal leen añ ak reer. Loolu mooy idée bi ñu ko bàyyi daal, ñu ngi bëgg daal jokk suñu jëf yi ca loolee Sëñ Saliou daan def ci dongaam yi nga xam ne benn fanub safar mu tàmbal di leen berneel ba ñu egg ci 18 fan.
Programme ren bi naka la war a demee?
Programme ren bi niñ ko xamee, bu ñu ñëwee vendredi ci guddi dinañ jublu ci liggéey bi parce que liggéey bu méttee métti la, 100 mbana yombut a togg, 100 mbana yoo xam ne da nga koy toggee foo xam ne dëkkoo fa, la ngay soxla lépp da nga ko fa yóbbu wala lu ca manqué da nga taal oto dem, loolu liggéey la. Waaye boroomi Pastef nag lañ ko àndal, muy soxna yi nga xam ne ñooy soxna yi doon fondation Donay Mame Faty Diakhaté ak góor yàlla yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi di leen gunge. Programme bi ni muy demee mooy bu ñu jógee, bu ñu xëyee suba ci samedi, dañuy toggal lu tolloog juróom benn daara wala juróom-ñaari daara. Tey jii ñu ngi toggaloon Daaru Tanzil, Touba Xelkom, jës bu yàlla dogal sax tey jii bi ñu eggee fa lañ fekk sëñ Seex mu yëg liggéey bi, yónnee sant ci gërëm ci. Programme bi ni muy demee rek, mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy saalihaat yi ak saalihiina yi di ay jàmbaar yu gëm sëriñ bi te am yéene liggéeyal ko. D'abord ba la ñuy wax dara dañuy wax ne li fi nekk ci alal seen alal la, jéggaane wuñ ko fenn, ñoo xool seeni soxla, soxlay sëriñ bi gënal leen ko, ñu muñ seeni soxla jël seen alal defal ko ci sëriñ bi. Waaye yemuñu ca parce que loolu liñ fi dajale ci alal suñ ko yónnee woon donga yi mën nañoo dugal seen bopp, toggal seen bopp, waaye ñoom xeeb nañu loolu. Ñu ne ni ñu joxee sunu alal noonu la ñuy joxewaat sunu jot. Jot gi mooy nga bàyyi la nga waroon sa kër, tëj sa place, ñiit bàyyi seen liggéey ñëw. Ñaara ngi noonu. Ñu ne buñ joxee suñu alal ba noppi joxe suñu temps duñ ci yem, waaye dañuy joxewaat suñu doole. Joxe seen doole mooy indaale wuñ ay traiteurs yu leen toggal, mais ñoom ñooy toggal seen bopp. Kon ñett yëpp yi nga xam ne nit mënu koo weesu jox nañ ko sëriñ bi. Kon buñ ñëwee programme bi dañuy camper comme ni nga ko gisee nii, quartier général la ñu am, benn daara ci la ñuy dal muy Daaru Tanzil. Bu ñu ñëwee fekk na jënd nañ ay nag, ndugg mi ñu indaale ko, guddi gi dañuy fanaanee xol yi daanaka ba 2 heures du matin, 3 heures du matin ñuy door a taal.
Bu ñu taalee ci taal yooyu la ñuy nekk, taal yooyu la ñuy nekk ba balaa fajar dina fekk ne sóor rek moo ci des. Ñu xaar bu bët set jotee ñu sóor, bu 11 heures jotee ñu sarse lépp nag, xool daara yi nga xam ne moom la ñu war a toggal ci samedi bi, ñu distribuer loolu lépp. Daara yi ñuy toggal tey ci samedi bi mooy Daaru Tanzil bi nga xam ne fi la quartier général bi nekk, te naka jekk fi la mbaaxoo nekk, ak Touba Xelkom, ak Jësbul Xulub, Daaru Salaam, Ummul Xuraa, Tayba, Daaru Alimul Xabir ak Daaru Minan. Daara yii la ñuy toggal ci samedi bi. Daara yi nag ni ñu leen di toggalee mooy dañ leen di programmer daara ju ne li nga war a añee ak li nga war a reere. Par exemple su fekkente ne Touba Xelkom ñoom seen añ day nekk juróom-ñaari mbana, ñu defal leen juróom-ñaari mbana mbanay ceeb yu mucc ayib. Bu fekkente ne seen reer, te noonu sax la demee, seen reer day nekk 4 mbana, ñu toggal leen 4 mbana yoo xam ne nii day nekk macaroni. Léegi nag bu ñuy dem dañuy boole yëpp, nga xam ne ki ñu wàcceel añam ci moment boobu rek wàcce waaleel nañ ko reeram. Su ko defee mu mën a garder reeram, nga xam ne bu guddee day tàngalaat rek jëfandikoo ko.
Ndax ci loolu rek la yam? Parce que boo waxee añ ak reer, est-ce que amul ay doom ak yeneen yoo xam ne war na ci mën a am ay fruits yu ni mel?
Waaw, at mu jot bu ñuy ñëw paquet yi nga xam ne mooy paquet boisson yi dañ ci indi lu bëree bëri, des fois mu mat 300, des fois mu jege ko. Ren jii ñu ngi ci fàggu 290, presque 300 yu manqué 10. Daara yii am yi nga par rapport ak daara bu ci ne nombre ba fa nekk, parce que man sax man na maa jël ci ne man sëñ Saliou masoon na may liggéeyloo omo, parce que 2006 bu ngeen seetloo daara yi joxoon nañ sëñ Saliou ay machine u fóot, ñu installé ko ci daara yi, mu utloo woon ma omo. Bi ma ko utee ba noppi mu ne ma na nga ko séddale ci daara yi. Bi ma koy sant dafa waxoon ne ma bul dem rek daara ju nekk nga wàcce fa lu toll la nga wàcce morom ca, da ngay xam daara ju ci ne bopp ya fa nekk nga séddale ko nu toll noonu. Moo tax fii bu ñu dellusiwaatee dañuy xam Touba Xelkom ñaata nit ñoo fa nekk, ñaata lañ baaxoo togg añ, ñaata lañ baaxoo togg añ, ñaata lañ baaxoo togg reer. Léegi nag ci loolu la ñuy calculer kon Daaru Xalim, Daaru Touba Xelkom kat kon boisson bi ñuy it nangam la ci war a am. Moo tax ren jii dañ leen a toggal juróom-ñaari mbana añ, boole ci 30 paquet boisson ak pomme ak mandarine. Reer bi ñu toggal leen ñeenti mbana, nga xam ne loolu daal bernde la bu mat sëkk mberne. Boo demee beneen daara boo xam ne nii tey ñoom seen bopp boo leen wooyee dañ naan la benn mbana doy nañu añ, ñooñu benn mbana boobu lañ leen di programmer, waaye dañ ciy boole 10 paquet boisson ak pomme ak mandarine. Bu fekkente ne benn mbana boobu moo leen di doy reer, ñu toggal leen mbana macaroni. Noonu lañ koy doxalee.
Jërëjëf jëwriñ, muy lu am solo, liggéey boo xam ni lu ñu programmé la, am organisation bu leer. Waaye nag ren dañoo bëgg indi loo xamante ni lu spécial la, muy ñu bari ñu ngi dégg Xelkom, ñu bari ñu ngi gis daara yi, mais xamuñu daara yi naka la demee, kañ lañ ko sanc. Incha allah ren bëgg nañ daara bu àgg bu nekk ñu présenté ko, kañ lañ ko sanc, ban tur la ko sëñ bi jox, kees ya fa nekk. Incha allah yooyu ñi nga xam ne ñooy topp maanaam bernde bi, incha allah dinañ am loolu. Damay tàmbali ci daara ji nga xam ne moom lañ njëkk, incha allah su ko defee suba bu ñu xëyee topp daara yi benn par benn. Fan lañ nekk nii?
Waaw, ñu ngi ci Daaru Tanzil. Daaru Tanzil ci daara yi njëkk a sanc la bokk, maanaam am na yu ko jiitu, mais mën naa ne laataa daara yi fees sanc nañ ko. Mu doonoon nag daara ju sëñ bi bëggoon, sëñ Saliou bëggoon, ay boroomi pësteef nekkoon fi, njàng dox fi lool, dëgg yàlla. Kaamil yu bare bari bare bari bari mokkale nañ ko ci kër gi nga xam ne tey jii mooy Daaru Tanzil. Nit ñu bari làqe nañ fi ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Àll bi boo doon dox ci suuf si miin na tànki góor yàlla yi, ndax fii boo fa masaana fanaan 4 heures du matin danga naan am na lu xew ci kër gi, waaye boo ubbee sa nekk li ngay dégg muy tëll tëll ay machine rek la. 4 heures du matin lañ daan génn fii dem ci tool yi. Bu ñu ñëwee 3 heures ci bëccëg añ, nga jàpp ne ñii sonn nañ, ñu jël seeni jukki, ñii di jàng xam-xam, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xasida. Te lu ñu sonn sonn bu ñu julee timis, kuur yi nekk ci kër gi yëpp dinañ yëkkati xasida ni nga xam ne bu fi sëñ Saliou nekkoon noonu lañ ko defee. Nga xam ne kon day mel ne diggante ginnaaw gee te ginnaaw gee sax kuur yu mag yi dinañ jàng.
Nga xam ne diggante boobu ak 4 heures du matin la ñuy am ci lu ñuy dal. Tonnage si gerte bu ci ne peese nañ ko fi, ay milliards ci xaalis peese nañ ko fii ci daara ji. Bu dee dugub ji, jaag bu nekk jaag nañ ko fii. Yàlla dogal nag sëñ Saliou mi ko sancoon yor liggéey bi 17 at, eggale ko foo xam ne nii ku ñëwaat da ngay sàmm rek li fi nekk. Waaye àll boo xam ne biñ la koy jox fekk na daanaka ñu tëj ko, def ko forêt classée depuis 1937 ba 91 ñu jox la ko. Loolu at yu bëree bëri la. Ay rabi àll nekk fi, ay gaynde nekk fi, amul benn yoon bu jëm si woon Xelkom. Foo gis mu ne la seen naa Xelkom, da koo romb jàll. Waaye kenn ñi mu fee dagg garab, rab yi nekk fi. Ñu jekki-jekki jox ko mag moo xam ne nii am na 80 at. Mag moomu waroon na wax ne ko man kat li ma waroon def ci àdduna lépp def naa ko. Waaye mu mel ne Xelkom, sëñ Saliou daf ñu doon jàngal ne nitu Yàlla du wàcc wala doomu aadama sax du wàcc, wa'bud rabbaka hattaa yaatiyakal yaqin. Sëriñ Saliou ñëw ci àll boobu, dara nekku fi woon. Fii ku ko xam, dara dara nekku fi woon. Ay jànja fi nekkoon, ay xur, ay dédd, ay rabi àll. Pël yi ñëwoon nañ ci sëñ Saliou di ko sant ci jox gi la jox Xelkom, ndax dañoo waxoon ne ñoom mun ñoo bàyyi àll bi, te Xelkom eggoon na foo xam ne nii ku saw nag rëcc bu duggee Xelkom da ngay dëpp, doo ñemee dugg ndax ñàngaayu àll bi. Loolu sëñ Saliou toj ko, tabax fi 15 daara. Daara bu nekk mu jël ci alali boppam tabax ko. Loolu su ma ko waxee mën naa am ku may dégg mu ne ah, daara sàngam diwoo ko tabax, daara sàngam diwoo ko tabax. Waaye man su ma nee sëñ Saliou dafa jël alalam tabax ko, xam naa li tax ma wax ko. Foofu nag laa ci yem. Bi mu tabaxee daara yëpp, ñoŋalal dongo yi seenug dund, nga xam ne kenn du ñëw fekk na fi ñu nekk, ñu ne ñii lan moo tax ñu dugal leen ci àll boo xam ne nii amuñu fu ñu nekk, waaye tabax na ko ni mu ko war a tabaxee. Ñu ne déet, lam njëkk a def mooy indi fi tëli. Loolu Abdou Diouf, tëli bi jógee Colobane jaar Jaabel ñëw ba Touba Xelkom, indi fi tëli. Ñu nekk fi amul courant, waaye booba luñ mënoon a jàng rek sëñ Saliou fàgg woon na ko. Daara ju ne dafa yóbbu woon tolloog ñaari gaas ngir ñuy jànge marax ci gaas yi, ndax sëñ Saliou yërmandeem ak matam ak xam fi àdduna toll yu bëree bëri di koy sóoraale. Maa ngi fàttaliku 92 am na mbooloo moom bëggoon tuxal yóbbu leen ci daara, diggante ba xat lool, mu leen koy wax ne leen néeg yi dafa bariwul, diggante bi tabax xaju fi, te fii ñu toll Yàlla dafa weesu la jamono ji sàkket ba kenn mënu ko defal kenn. Nga gis mu dawale ko loolu. Biñ ñëwee Xelkom te amuñu courant, mënoon na ne na ngeen di taxani ni ko yenn daara yi defee ngeen taal jàng, waaye dafa jëndi gaz jox ñu, bu guddee xale yi jàng marax. Téléphone boobu waxaale wuñ ko. Mu dem moom sëriñ bi ba indi fi courant, indiwaat fi beneen tëli boo xam ne nii mooy tëli bi bàyyi ko Touba jaar Kër Kàbb ba dugg Touba Daaru Xudus ci Xelkom, indi fi téléphone portable. Moo bari léegi ba kenn ku ne mën ko yor, waaye avant portable di am ay fil yi téléphone wàccoon nañ fii ci Xelkom. Daara ju ci ne amoon na téléphone fixe boo xam ne nii ci jamono ba mën na ko. Kon sëriñ bi yóbbu woon na Xelkom ba mu egg foo xam ne nii lu fi mënta woon a ñàkk ngir ñu mën a jaamu Yàlla rek, sëñ bi defoon na ko fi. Xaj na nit bu fi ñëwoon mën na fee gis leneen lu fi manqué, waaye loola manqué wut ci ñun, dañ koo soxla wut. Mooy marché soxla wu fi, soxla wuñ ko fi. Ay terrain de football soxla wuñ ko fi, yeneen ak yeneen soxla wuñ ko fi. Li nga xam ne ku ut Yàlla mënoo koo ñàkk, ci 17 at yi sëñ Saliou jiite Xelkom defoon na ko fi. Léegi daara yi, plan bi nga am bi nga wax, plan yi yëpp moom moo ko rëddal boppam. Daara Xelkom yi daara yu mag lañ, boo ko comparé ak daara yu sow yi, du mel ne Got, Xabbaan, Njurul, ay Ndoka, parce que yooyu daara yi li mu programmeel dongo yi 12 néeg la. Benn bâtiment bu quatre chambres ak ñaari kaskare ci kanamam, ci côté bu nekk mu nekk 12 néeg. Bu dee Xelkom nag ñaareel loolu lay doon, côté bu nekk day am 12 néeg.
Jëmmi daara ji nekk 24 néeg. Kon xel ba léegi nag ci kees googu boo duggee, kees gi ngay njëkk a jot dafa def lu maar mu yaatoo yaatoo yaatu ngir jàng alxuraan. Kees googu itam mooy kees gi nga xam ne bu masaana ñëw foofu moo nekk ab wàccuwaayam, fa lay teg tànkam. Otoom foofu lay gaare, foofu lay wàcc, foofu lay nuyoo waa daara jëpp, door a boot ay loxoom dugg ca biir. Waaye nag boo nee tëll bala ngaa seetlu néeg yi gis jàkk ji, ndax jàkk ji moo fi jiitu lépp. Amul daara joo xam ne nii tabax na ko ba ne nañ ko sanc te ña ko doon sanc bu ñu eggee mun ñu faa jul tisbaar. Loolu day wane ne kërug diine la. Léegi nag moom ay néegi boppam, wax dëgg yàlla daanaka doo ko fekk foo xam ne nii moo tane néegu dongo yi, ndax benn li ñuy wax kaaskara boo xam ne nii 6 koñ lay doon ak benn 4 koñ ci biir. Jëmmi néeg bi gënul néegu dongo yi, matériel ba fa nekk mën nga ne gënul matériel dongo yi. Mu nekk woon fii itam ci li sëñ Touba ne woon defar dafa taaj, dafa laaj taqoo. Toogul Touba bañ koo gis, waaye ñëwut ci daara ji tëju ba kenn mënu koo gis. Bu ñëwee ñëpp dinañ xam ne sëñ Saliou ñëw na, mu dugg ci néegam toog. Dongo yëpp amul damaa bëgg a gis sëñ bi, ku munta gis sëñ bi ci yow la, ma ngi ca lal ba toog, wala ma ngi ci njowaan ko toog, wala ma ngi ci pilaan ba toog. Sooy dem doo tàgg kenn, boo ñëwee nuyu ko mën naa jaar saw sant, wala bu la xamul mu laaj saw sant. Nga toogandoo moom, bu la neexee mën ngaa fanaan ak moom. Sëñ Saliou ay néegam du am rideau, maanaam néeg bu sëñ Saliou defaral boppam, jàppe ko néegu boppam bu muy nekk, du ca takk rideau, du ca takk rideau.
Lu waral loolu?
Mooy li ma bëgg a wax mooy du takk rideau, te néeg bi ñaari bunt la koy def. Te du nekk ñaari buntu boo xam ne nii benn benn batan lay doon, mais ñaari buntu yu mag la koy def. Boo jaaree côté bële gis ko fa muy teg lalam, nga xam ne mi ngi ci néeg bi, boo jaaree côté bi gis ko. Loolu mooy maa ngi nii, mooy awma lu may làq sama bopp. Maanaam jamono bu jot mi ngi ci li ko war, nga xam ne rusul donga bu ko bett ci néegam, rusul ko bañ lu mu nekk. Mu dolli ca nag du dàq yoo, du dàq yoo, du leen rey, du leen tàpp, du ko jàmbat sax nag, du ko jàmbat sax. Yooyu bari na sax sëñ Saliou du ko wax. Te boo masaa nekk ak moom da ngay gis yooyu nekk ci kawam di ko matt, di ko matt ba nga gis ne yaram bi mi ngi tërgën. Yow mi nekk ak moom man ngay tàpp di dàq di yëngal say nopp, waaye moom danaan tekk rek. Su la gisee ngay rey du la wax dara, ndax xam na ne fa ak muñam toll, sa muñ toll fa. Léegi yow doo rey ay yoo, doo ko jàmbat. Waa xanaa kon nga ut lu sedd loo xam ne nii mën naa seral sa yaram. Waaye sëñ Saliou du taal wantilo, kilim waxaale wu ma ko, du yor wantaay du upp, kenn mësu koo tiim yor wantaay du ko upp. Yii yëpp yëpp kenn du ko def. Ba ci ndox moo xam ne nii mu sedd lay doon, moo xam ne galaas ko seral wala ci frigo lañ ko génne du ko naan. Bidon 20 litres yii nga xam ne moo baaxoo def diwlin, bu jeexee moom lay raxas ba mu set, mu ñawee ko saaku ñukk def ci ndox teg ko ci taatu garab, ci loolu lay jëfandikoo. Nga xam ne làqul dara ci boppam. Fii ko yàlla tollale woon ci kattanu am-am ak li ko yàlla, li yàlla defoon ci ginnaaw mu yiif leen. Nga xam ne man wóor na ma ne sëñ Saliou bu xëyoon ne damaa bëgg yéen murid yi bis bu set sama ndékki nay bàyyi koo Màkka, sama añ nay bàyyi koo France, sama reer nay bàyyi koo Amérique, bu fi doon dund junni at du tardé. Yàlla mayoon na ko lu toll noonu, waaye tëriwut nii ma la wax la doon dundee. Loolu nag mooy dafa gisatul woon boppam ngir yàlla. Ñàkk gim ñàkk ko gis boppam nag moo ko yóbbee mu jàpp ne yeeyalewul boppam dara. Moom jàpp ne le ñi muy seqal liggéey sëñ Tuubaa ñoo ko gën a yeey sax ci boppam. Ndax ku ne xam na ne sëñ Saliou li ñuy wax vie de famille amu ko. Maanaam li mu dund dongo yi la ko dundal, waaye dundlu ko ak njabootam. Ku ne xam na ne li ko yàlla jox ci njabootam, li mu jaxasoog ñoom, li mu jaxasoog dongo yee ko ëpp. Wala ku ci am lu toll noonu da ngaa ñëwoon ci biir dongo yi. Te dongo yooyu nag daara joo ca dem boo fa fekkoon junniy nit, ñett nit duñ ca nekk ay doomam moom waxaaluma ko, waaye ñetti nit sax duñ ca nekk jarbaatam Wala ñu nekk ci ab sëtam.
Sëñ Soy, mbooloo mu toll noonu ci fukki daara ak juróom, nga leen di coordonné seen añ, seen reer, seen ndékki, ku ci feebar nga xam ni feebar na tawat, coordination boobu nan la demee woon ba sëñ bi mën a gérer loolu lépp?
Waaw, xam nga sëñ Saliou dafa Yàlla da koo dimbali woon muy koo xam ne dafa am xel. Loolu moom da koo gane wala àdduna moom, ndax bi muy ndaw sax ña ko xamoon seetlu woon nañu am xelam. Te moom it mas naa wax ne man lu ma xamut danaa ko laaj, te lu ma xam du ma ko fàtte. Loolu mosoon na ko wax. Léegi nag loolu da koo yóbbu woon nag lii mu nekk ni mu ko ñore, yàgg gi may ko ci expérience. Sëñ Saliou, man sama bopp, man Souhaïbou Ndoye, 2006 nee na ma daayira téer yi fi ñëwoon démb nattal nañu dongo yi 10,000 yére ak benn. Loolu lu muy tekk mooy jamono boobu 10,000 dongo ak benn mi ngi ci ay loxoom. Te boobu moo nekk 2006, nga xam ne ci année ba ci déwén ci la fi jóge. Boobu kenn waxaalul ne mooy xalif général de Mouride. Booba noonu nag fekkoon na mu maîtriser daara yi ci nos boo xam ne nii, parce que boo xoolee daara jii ñu nekk am na kenn ku mu fi teg, kooku mooy jëmmam moom mooy sëñ Saliou. 24 néeg yi ma la waxoon, néeg bu ci ne am na ku nekk jëwriñ ci daara ji. Bu ñu dee 313 personnes, dañ koy diviser par 24, xaaj bu ne ñu boole koog jëwriñu néeg boobu ngeen ànd. Bu jiw wi ñëwee ñu xaaj jiw wi 24 parties, néeg bu ne ñu leen seen jiw. Fekk na am ngeen seen benn tracteur, wala bu dee jamono yi ba ñu daan béyee nag am ngeen ñaari paire nag. Léegi boo xoolee 313 personnes yu fi nekk, koo ci dajeel ne ko daaree koo bokk, mu ne man daaree Sidi Diané laa bokk. Léegi Sidi Diané mi yor daaraam, moom li muy lijjantee daaraam mooy moom yoru dara, ki topp ci moom du topp jëwriñam, yoruñu dara, ndax ñoom la ñu war a yor mooy li lëj ñu di ko lijjanti. Léegi bu paasee Sidi Diané ak topp jëwriñam nag, ka ca toppaat day yor aw nag, ka ca toppaat yor nag, ña ca toppaat ci ñoom ñaar, kenn ki ñu jox ko bool bi, kenn ki ñu jox ko tàngal mi, ña ca gën a suufee di suqil ñaar ñu yor ay nag.
Maanaam suqi pour ñu déggul wala.
Suqi mooy nag yi ñu yor fa ñuy tëdd, bu ñu xëyee bala ñuy ñaar nga radu ko ba mu set, nga jël loola dem tuuri ko. Buñ ne laa peer bi yaa koy suqil, muy peer nag bi, dañ cee jublu wax ne ba nga leen di suqil seen wax wi ñu leen di yeewee yaa ko war a lijjanti, laytaay yi ñu leen di takkee yaa ko war a lijjanti, nga xam ne day mel ne yow yaa yor toppatoo nag bi. Léegi kon Sidi moom am na ku mu jox léppam ci daaraam. Waaw, Sidi itam topp jëwriñam du def dara comme moom lay doon rek, parce que Sidi mën na fee jóge am ay soxla, mën naa feebar mara détaali, ndax laysa ahadun maxsuman minal marad, amul ku Yàlla musal ci feebar. Sëñ Saliou bàyyi xel loolu. Léegi bu ñu xëyee suba bàq bi tooy, Sidi day wax ki yor benn peer bi ne ko demal takk. Bu ñu eggee ci tool yi, Sidi mooy jëwriñ ji, xam nga am na ku koy yoral peeru nag bi, waaye benn peeru nag bu mag bi moom mii moo war a jàpp ci machine ba, machine am la. Xam nga topp jëwriñam yorul woon dara. Bu ñu eggee deuxième paire bi moo ci topp, ñoom foofu la ñuy tàmbalee am lu ñuy def ci biir tool bi. Léegi bu ñu wàccee tool, day jékki-jékki rek xale bu ndaw yor caabeem dugg ci néeg bi, ubbi gaal gi, natt café, natt suukar, génn yére café yi, jël saafam dem tàmbalee tàngal café. Du Sidi mi moo koy wax, parce que loolu moom liggéeyam la, xaaru ci kenn. Su tàngalee café ba noppi, woo seen waa daara ba ñëw, mu xelil leen. Ku manqué moo natt benn kaas def ci cafetière bi tëj ba keroog ngay ñëw.
Kon amul fande.
Amul fande. Te gis nga xale boobu nga xam ne tëj na sa kaasu café dem jàngi moom, parce que dafa war a jàng. Yow mag mi ngay ñëw ba soxla sa café, da nga koy xaar ba mu wàcc mu door laa jox sa café. Moom xale bi bi muy toppatoo café gi, am na ku yor bool bi koo xam ne bu ñu wàccee tool moom la muy njëkk a xool mooy seen boolu daara fu mu nekk. Raxas na ko, wékk na ko. Léegi nag du fuglu waañ wi. Buñ nee ñi ngi si baate añ bi rek, mu jël seen boolu daara yóbbu ca waañ wa, ñu tibbal leen, mu ñëw ci seen néeg bi nga xam ne moog seen waa daara ko bokk, mu teg ndab li. Bu tegee ndab li, Sidi mii di jëwriñ ci du ñemee sukk, topp jëwriñ bi du sukk, keneen du sukk. Moom xale bu ndaw bi yor ndab bi de moom la ñuy déglu ba mu xool seen waa daara na ñëpp ngi fi, mu ne ñëw leen añ.
Bu wootewul kenn du sukk.
Déedéet, wala boo sukkee doo laal ndab li, parce que moom la ñu war a bàyyi ba mu xool ñëpp. Boo ñëwee sukk, moom mu gis ne am na ku manqué.
Benn mën naa yor pot mu tibbal ko lu toll ne wàllam mu bàyyil ko ne bisimilah ñu añ ngeen añ ba mu jeex. Su amul pot loxoom dong lay rëdd ci ndab li ne nañ ko fi bàyyil lii. Lu ngeen xiif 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 bu ngeen eggee ci rëdd da ngeen taxaw jug xale bi ci boppam jël ndab li dem dencal ko ka manqué ba keroog muy ñëw mu jox ko ci balam. Léegi gone goo xam ne dafa ñëw ci daara ji am 7 ans ñëw ci daara ji 15 heures ñëw ci ki jiite daara jëpp, kooku li muy njëkk a def mooy xool ban daara ci daara yi la ko war a jox, mu ne kii yóbbul ma ko daara yi Sidi Diané na fa bokk. Kooku bu xasee dugg rek 15 heures la fi ñëw, 16 heures boole nañ ko daara yi Sidi Diané, bu guddee xam ne fu muy reere. Te bu subaa même bu doon nelaw dinañ ko may café parce que am na xam kii yor café gi xam na ne am na ko yokk seen daara. Léegi nag ñu di fi indiwaat nag boîte pharmacie boo xam ne nii daara jëpp koy bokk, loolu amul néeg ak néeg. Ki yor daara jëpp mooy xool ku ko doy mu ne ko boîte pharmacie bi yor ko, ku dagg ci daara ji rek ca moom ngay dem. Maanaam yow bu ñu fekkoon Cheikh Ahmadou Bamba Seck yow yaa yor boîte pharmacie bi, ku gaañu ci kër gi dalay xaar ba nga mën ko faj, ku feebar yow lay ñaan ay doom, yaa koy wax naan yaa koy wax nam koy naane. Yow nag boo demee ba xam ne docteur yi fii faral di ñëw di indi garab yi, parce que docteur yi fii ñëw su ñuy indi garab dañuy woo ku yor boîte pharmacie bi ñu laaj ko loo fiy gën a seetlu, mu ne biir yu metti, biir yu daw, nu muy mettee, luñ lay jàmbat, yaramu tàng, wàccu wàccu mu nu muy mel, seen bëri ndax day soppeeku, làmmiñ ndax day soppeeku. Yow nga tontu mu ne la kon lii boo ko gisee nii la, lii boo ko gisee nii la, lii boo ko gisee nii la. Waaw, ñu ngi koy formé de. Léegi nag bu demee ba mel nii nañ ko yóbbu Tuubaa. Léegi yow boo de eggee fenn ba xam boo yóbbu ni Tuubaa, yow nag da ngay delluwaat sa jëwriñu daara. Non xale bi nga xam ne moom lañ la jox, jëwriñu daaraam ngay dem ne ko sa malade bii kat daa war a dem Tuubaa. Yow nag génn nga ci yow may garab gi. Jëwriñu daaraam dem ci jëwriñ ju mag ja ne ko kii dañ ko war a yóbbu Tuubaa, bu dee dañ koy takkal seetal moo koy wax, bu dee dañuy ut oto moo koy dem. Léegi nag bu xasee ba dem Touba, xam nga nag ñi ko yoroon ñëpp bàyyi na leen ginnaaw. Léegi nag Touba am na ko fa sëñ Saliou teg, muy ku ñuy wax Saliou Jaxate. Boo ñëwee nag Saliou Jaxate moo lay recevoir. Foo jógee Xelkom, ban daara, Daaru Xalim, ku doon sa jëwriñ nangam, Saliou Jaxate ànd ak yow dem hôpital, ñu consulter la, bindal la ordonnance. Benn bis rek Saliou Jaxate mën na cee yor ci jukkub ordonnance boo xam ne ay dongo yu feebar la. Bu guddee mu ñëw ci sëñ bi ne ko diw mii dafa nangam, diw dafa nangam, diw dafa nangam. Sëñ bi jënd lim mën a jënd, mën na jënd lépp, mën na itam xat ba du jënd. Te sëñ Saliou itam foofu mu amaat ak mat. Fii ne boo ko joxee ordonnance, lam lay njëkk a laaj mooy kañ lañ ko bind. Kañ lañ ko bind, waaw. Soo ne ko moom de bindaloon nañ ko waaye da koo téewoon ndax daa mel ne barkaat démb la, mu ne la bu matee 5 fan yóbbuwaat ko ñu seet ko bindalaat ko bees. Ndax diggante bañ ko fi jëndeeg léegi feebar bi mën na fee wàññeeku, mën na fee yokk. Nga xam ne boobu moom duñ ko jënd. Saliou Jaxate taxaw loolu ba gone gi wér, Saliou Jaxate envoyé waat ko daara jëm jóge woon mu ñëwaat jël fonction. Nga xam ne sëñ Saliou kon dara du ko ëm, maam nit ñi li ñuy bari bari moo ko yor ñett nit ñoo yem ci moom ndax maîtriser woon na ko.
Jërëjëf jëwriñ, muy ay laaj ak tontu. Yaakaar naa mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp, yéen a ngi gis lu am solo ci histoire Xelcom. Incha allah sëñ bi dañuy fas yéene suba incha allah ñu commencé yóbbu xéewal yi benn par benn. Daara ju ñu àgg rek incha allah dinañ ci taxaw comme ni nga xam ne tey moom lañ ci taxawee. C'est bon.